Mais démb mu am benn malentendu bu am diggante auto vidange yi nga xam dañu waroon di tuur ci bout de vidange bi. Ay nit dañ ma woo, wax ma ni ma oto xadara bi, Diop Sy daf leen a téye ni leen waroo leen a sotti. Bon, loolu est-ce que mën nga ñu ko expliquer, ñu waral malentendu boobu lan la woon?
Waaw El Hadj, xam nga ne damay wax toujours ne nit ñi balaa ñuy wax déjà dañuy laaj renseignement ba pare. Xam nga actuellement ñun conseil municipal moo ñuy tënk. Dañuy def conseil municipal, def ay textes, def délibération. Délibération bi, conseil municipal bi voté ko. Conseil municipal bi wax ne am na ñoo xamee ni ay oto yoo xam ni bu ñu dugg see si dëkk bi période gàmmu dañu war a fay taxe. Du oto vidange rek, oto bu am publicité boo duggee da ngay fay, camion boo duggee da ngay fay, bus boo duggee da ngay fay, car boo duggee da ngay fay, oto bu dugg ci dëkk bi da ngay fay maire bi. Loolu taxe la boo xamee ni c'est normal, c'est légal, loi bi moo ko autorisé maire. Waxuma maire de, maire bi, parce que ci loolu la maire bi di am xaalis pour pouvoir fonctionner, pour pouvoir régler ay projet. Yàlla def ñoom waa commission bi, waa ONAS am koo xam ne daf ko loué ay oto. Kooku dafa def contrat ak ONAS. Bi mu defee contrat ak ONAS, jël 50 camion jox commission bi. Commission bi séddale oto yi, muy lu normal. Bi ñuy demee benn fan, ki nga xam ne mooy gérer station de bout de vidange bi, ndax am na koo xam ne dañ ko jox, moom moo koy gérer. Bi oto yi ñëwee, dafa ne oto bu fayul du fay, oto bu fayul du tuur. Ñun maire bi loué woon nañu boobu temps 15 oto ak sama ñaari oto yi nga xam ne kenn luyoo ko, maa ko moom, muy 17 oto yoo xam ni dañuy ñëw aussi di sotti. Ñu ñëw, ñu ne kenn du sotti te fayu leen. Ñu laaj, ñu ne oto bu ndaw 2500 saa yu sottee, oto bu mag comme sama oto yi man 4500, ndax fii Tivaouane ba mu daj sama oto rek moo ci fay li gën a cher. Bi ñu waxee loolu mu nar nekk histoire, ñu ne non, il faut ñu fay. Ki nga xam ni moom la ONAS jëloon, woo waa station bi ne leen d'accord naa fay. Ku d'accord fay benn oto 2400 bu sottee, te saa yu sottee bés bu nekk dana def juróom benn voyage, juróom benn voyage yi boo ko calculer ah ci 2400, ça veut dire que parce que 19 000 francs la, n'est-ce pas? Moom donc ça veut dire que oto bu liggéey ba ngoon jot war na fay entreprise bi nekk foofu 19 000 et quelques.
Par jour.
Par jour, par oto. Mu am 50 oto. Mu ne d'accord na ko fay. Kon kooku nangu naa fay.
Oui.
Léegi maire bi, taxe bi muy demandé, dafa ne oto bu fi dugg di liggéey te nekk oto de vidange di nga fay 20 000 francs ci 10 fan yi. Ça veut dire que 2000 francs par jour.
Au lieu de 19 000 francs.
Waaw.
2000 francs par jour.
2000 francs par jour. Ñoom ñi ngi laaj 19 000, maire bi 2000 la laaj par jour. Ne 10 jours yi nga xam ne moom la fi oto bi def dina ko fay 20 000 francs. Ñu wax pour leneen léegi fay leen. Ñun ñi nga xam ne ñooy maire bi ak samay oto, ñoom ñu fay. Yeneen ñi nga xamee ni que bokkuñu ci nga xam ne ñoom ñoo leen luye woon, dañu leen joxoon xale bi, ñooñu fay. Ñu ne nag léegi comme ñooñu fay nañu, ñooñu du ñu sotti tant que ñun bàyyiwul leen ñoom ñu sotti. Xam nga ndax dégg nga wax bi?
Maanaam oto yi ONAS yoroon, ñoom dañ ni ñi fay ba pare du ñu sotti tant que ñoom sottiwul.
Waaw.
Te fayaguñu.
Te ñoom nee na ñoom du ñu fay te kenn du sotti. Ñu xëy suba baare ko. Ñu baare, ah, ñu dem ñu toog leen déglu. Comme ñoom ñoo yor organisation bi, ñoom ñoo baare station bi ne benn oto du fi dugg parce que ñoom du ñu fay, te ñi fay duñu sotti. Est-ce que dégg nga sama wax?
Dégg naa bu baax li nga wax.
Man leen kon baax na. Man leen man tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo ko moom, ñoom it dañuy fay, parce que comme ñun dañ leen waxoon ne que yéen fay leen ngeen bañ a fay, yéen tamit da ngeen di fay.
Ma woo directeur ONAS, ma ne ko oto yi nga yebal dañoo war a fay taxe mairie. Mu ne ma loolu moo normal. Mu ne ma ñaata la? Ma ne ko 50 oto yi 1 million rek la, mais par principe mënuñu leen bàyyi ñoom ñu bañ a fay, ñeneen ñi di fay. Léegi ñoom nañu fay 1 million bi. Mu ne ma loolu mooy yoon. Ne ma directeur ONAS ne ma defaral kii bi, ordre de recette bi, nga yónnee ma ko, ma yónnee ko ki nga xam ne man maa ko defal contrat, mu fay la. Bu la fayul ma fay ko, ma fay la ba pare jëlee ko ci xaalisam. Kon bu doon lu illégal la, kon loolu du ma ko am. Oto yooyu nga xam ne dañuy bañ a fay wala ñu bañ leen fayloo, dañ leen di yónnee ci yeneen chef religieux yi. Bu ñu fa demee, 50 000 francs mooy minimum li ñuy fay. Te du tee aussi chaque fois bu ñu sottee daañu fay 1500.
Heure bu ñu tuur ji.
Heure bu ñu tuur jee fay 1500, te dañuy fay 50 000 bi, te 50 000 bokkul ak 1500 bi. Yaawoon nga ñëw fi doo fay dara, kenn du la wax dara. Boo bëggee fay ñu taxaw ne noo kenn moom du fay. Ma ne loolu amu fi, parce que ñun li ñuy def du pour ñun, xaalis bi dugg suñu poos. Te xam nga ni million moom sonaluñu, mais principe bi la. Te dama wax ne képp ku war a fay mairie bi 1 franc, bu ci Yàlla andee fekk maa ngi dund di nekk maire, di nga fay.
Amul baale.
Baale amu ci, parce que kii amul ngay baal, kooku day wut xaalis privé la. Li nga xam ne moom la ko LONASE di luye oto bi, lépp ngi ci biir, ndax luye wu ko oto bi loo xamee ne que moom du ci am bénéfice. Ndax li may wax xam naa ko parce que am naa ci. Liñ ma bëgg a defal étiquette yi, soxla ma benn étiquette. El Hadj, étiquette du Diop si ku ko am soxlaatoo benn étiquette ci àddina. Yow yaay ka daan wax.
Dëgg la.
Étiquette du Diop si bu la ko Yàlla defalee, dama gën ñi fi nekk, gënuma kenn, maa ngi ñëpp a yëpp.
Dëgg la.
Bu ma Yàlla tànnee defal ma étiquette bi, dama koy sant. Sama bëgg-bëgg la, Yàlla dimbali ma utal ma ci mandarga, dama koy sant. La nga bëgg ma wax leneen, taalibe rek laa wut, wutuma leneen lu taalibe. Leneen lu ma nit waxal moo ma ko waxal, man sama yoon nekku si. Man lu nit ñi wax ñoo xam, man moom te nañoo bàyyi ma nekk taalibe rek.
La ma daan wax ba ñuy ànd, Diop si nee na bala moo bàyyi Tivaouane daa mel ni France, loolu ba léegi yaa ngi ci wala?
Loolu ëpp na France, tuuti na ci man. France fi ñu xam nga France dafa yàqu. Soxlaatuma France, gis naa yeneen dëkk yu ko dàq foofu. Dubaï ko dàq, Émirats ko dàq, ah fépp ko dàq. Am na dëkk yoo xam ne heure bii ñoom laa teg sama foofu, laa teg sama bët, tegatuma sama bët France. France daw na ci man ndax France amul changement.
Mbokk yi, noonu laa ko daan waxee. Demba Diop Sy borom Sabadoor bi nee na bala moo bàyyi Tivaouane raw na France. Léegi nag dañ koy changé, nee na bala moo bàyyi Tivaouane day raw Dubaï, raw Émirats arabes, raw dëkk yooyu. Mais li may wax, du ñu wax ba jeexal te dugg ñu ci politique. Président de la République dafa wax ni ren day bàyyi, mais ki mu tànn di Amadou Ba, premier dugg sim ci Tivaouane bi mu ñëwee yow la dalal. Naka nga gisee Amadou Ba?
Waaw, xam nga kenn ku nekk rek, comme ni may wax toujours rek, Yàlla mooy tànn ay nit boole ñu ànd, ñoom sax duñu xam lu tax ñuy ànd. Ndax Amadou, defe naa ni bi mu àndee moom ak léegi ëpp na 40 ans. Kon ànduma ak moom parce que dafay liggéey. Ànduma ak moom ci ay truc. Koo xam ne yéen ngi ànd plus de 40 ans, mosu leen tàggoo ci lenn. Danaa ñëw sama kër de, boobu tax amul leneen. Fii def naa ne kenn ku ne ñëw na fekk ko sama kër. Mu nekk ministre, nit ñi di ko fekk sama kër. Mu ñàkk nekk dara, nit ñi di ko fekk sama kër. Waaw, parce que dañ ko falu rek moo tax waru nekk sama kër. Mënul nekk sama kër lay ñëw, man la xam.
Waaw, bon, nit ñi dañuy poser la question, bëgg a xam exactement relation bi, politique moo leen boole wala relation bi.
Non, du politique. Politique boole wuñu man a moom. Sama xarit la, sama xarit la. Loolu amul laqatu, sama xarit la. Sénégal yëpp xam nañu sama xarit la.
Moom Amadou.
Waaw, Sénégal yëpp ko xam. Xëy na waa Tivaouane rek ñoo xamul.
Choix bi président de la République def ci moom, noo ko gisee?
Waaw, man ah xanaa kontaan si rek, parce que man avant président di wax choix, man defoon naa sama choix ba pare.
Ah bon?
Waaw, man newoon naa moom lay faral, wax naa ko télévision.
Bu président choisiroon keneen?
Kenn bu fanaanoon fente, man Amadou la lay faral, man Amadou laa faral, man laqatuma. Xam nga far moom da ngay far wala nga bañ a far rek. Olof Njaay moo ne lan ragal.
Péete day xañ a wërsëg.
Waaw, man wutuma ci wërsëg, sama xarit la.
Sama kóllëre moom, ruus naa ëllëg moom mu nekk ci difficulté, man ma bàyyi ko ci difficulté bi dem feneen.
Moom Amadou Ba.
Waaw, man ku ma mës a ànd ak El Hadj, damay ànd ak yow ba nga ba rek, mais man du ma jëkk bàyyi.
Doo wàññeeku.
Jamais de la vie, du ma wàññeeku, du ma gestu. Loo ma mës a defee ci àddina ak lu ma nit mës a def ci àddina, du ma ko xool. Damay xool toujours ni diw mii kat mës na maa defal lu baax. Bu dee benn brin d'allumette la te ba te def bu baax boobu laay muñee lim ma ba def lu bon yépp. Noonu ma Yàlla bindee, ndax man lu ma waay def tey fàtte naa ko suba, du ma denc. Lu ma la may tey it fàtte naa ko. Man lu ma defal nit fàtte naa ko. Boo ma ko fàttalee, yow yaa ma koy fàttali, mais man fàtte naa ko.
Loo xës def ci lu baax, wan nga ko ginnaaw.
Fàtte naa ko.
Am nga ay yaakaar ci Amadou Ba ci élection 2024 yi ñu jëm wala déet?
Yaakaar bu baax a baax, am naa yaakaar kay, bu baax a baax am naa yaakaar.
Am na ay compétences yu mu mën a remplacer le président Macky Sall?
Waaw, compétence moom Yàlla moo koy def si nit. Xam nga, nit ki da ngay xool fi mu jaar rek nga xam ndax am na compétence wala déet. Xam nga, mun naa wax ci Amadou lu ne, mais fi mu ne comme nee naa sama xarit la, lu ma ci waxee rek wax rek dañ naan xarit bala. Mën naa wax si moom lu ne, wante lu ma wax si moom dañ naan xaritam la moo tax mu wax ko. Kon jaru ko, nañ leen bàyyi nit ñi jàng ko.
Moom Amadou.
Waaw, dafay jar nit ñi jàng ko, parce que nit da nga koy natt ci dara, gis ko, xam nangam. Benn exemple bu ndaw rek laay jël. Ablaye Wade bu mu faloo en 2000, Amadou Ba nekkul woon chef de service impôt et domaine. Dañ ko jëloon bàyyi ko ci benn bureau rek, mu toog ci benn roq, parce que boobu temps impôt et domaine dafa bari ay xëccoo. Mu toog ci biir di xalaat, di liggéey moom kenn ci biir bureau. Bu yeewoo suba, maa ngi moom ñooy bokk ndékki. Bu ñu ndékkee ba pare, delluwaat ñëw toog, mu dem bureau, ma dem sama bureau. Boobu temps adjoint au maire Dakar Plateau laa nekk, moom mu nekk impôt domaine. Ñun ñaar ci ñaari bureau yi ñoo jàkkaarloo. Chaque jour ñooy bokk ndékki. Bu ñu ndékki, nit ñi dañuy ber, maa ngi moom da koy toog, mu toogandoo kenn ku dul man. Ñu xëy suba def ko directeur des entreprises, des grandes entreprises. Mu ñëw di jël proposition, fekk Pape Diop nekk maire de Dakar. Mu ñëw ne Pape Diop mën naa fexe seen recette maire de Dakar yi mu yokk. Boobu temps budget mairie Dakar 9 milliards la. Mu ne ko mën naa ko doubler. Pape Diop ne ko da ngay wax la neex rek. Mu ñëw présenter Pape Diop document bi. Pape Diop wax nañ ko nommé directeur des chefs d'entreprise, parce que boobu temps dafa jël société yi mag yi nekk Sénégal yëpp, yi nga xam ne ñoo nekk Dakar, mu boole leen, def leen ne ñii rek bu ñu leen fayekoo war na mën a yokk budget bi, mais kenn fayeku leen normalement, mais nañ leen fayeku normalement. Loolu mooy premier acte bi mu njëkk def.
Moom Amadou Ba.
Boo xamee nit ñi remarqué nañ ko ci impôt domaine. Kon nga xam ne kooku ba mu koy def, maire de Dakar tey budget xam nga ñaata la? 70 milliards.
Allahu akbar.
Xam nga fan la déparé? Ci loxoom.
Moom Amadou.
Waaw, ba mu nekk impôt domaine. Bi Ablaye Wade di jël mairie Dakar, seen budget Sénégal budget 1400 milliards la woon.
1400 milliards.
Waaw. Amadou, impôt domaine ñu def ko ba mu nekk 2400 milliards. Ablaye Wade dem, mu dugal mu li fekk da jamono yooyu mi ngi liggéey ci defar benn nouveau code général des impôts et domaines. Mu ju depuis defaree nouveau code général des impôts et domaines, xam nga fan lañ mujj? Ci 4000 milliards. Première année bi ñu départ ak Macky Sall. Macky Sall départ première année rek, deuxième année rek mu dem 3000 milliards, troisième mu dem 4000. Macky Sall chaque année yokk na au moins 500 milliards de plus que budget bi nga xam ne moom la defoon bi ci des.
Te lépp Amadou Ba moo koy organisé.
Parce que boobu temps impôt et domaine li muy génnee ci impôt moom la koy def. Code général des impôts mooy tënk ñëpp, tënkaale impôt yi nga xam ne mooy am mu ñu war a fayeku yëpp. Foofu lañ ko ci livre boobu lañ ko tëggee. Donc loolu moo yokk budget Sénégal. Kooku am na kon, kooku am na tuuti xam-xam xanaa voilà. Benn jullit la d'abord, muy ñaar Yaru na. Mosoo dégg Amadou ku mu saaga ci Sénégal. Ku mu saaga mosul am. Xamul sax ndax la ñuy saaga. Bu déggee ku saaga sax day tiit. Melul ni man. Yaa ngi dégg?
Bu baax.
Kon kooku kenn mënu ko waxal dara. Bari na. PSE bi ñu koy créé, ci ñi bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo koy tëgg ci la bokk.
Moom Amadou.
Moom Amadou. Donc vision bi nga xam ne moom la Macky Sall am ak xalaat bi, ñoom ñoo ko doon bokk di ko tëgg pour mu dem.
Mais est-ce que du kon président Macky Sall dafa tàll Amadou Ba pour am continuité li mu bëgg a ak li mu bëggoon àggale Amadou
Wax na ko, président Macky Sall wax na ko, nee na bu dama leen di jox koo xam ni wóor na ma ni vision 2035 bi ñuy wax dinañu yóbbu ba ñu àgg ca vision 2035.
Parce que dégg naa ko tey aux États-Unis mu wax ni képp ku bokk ci Benno Bokk Yaakaar, boo d'accordul ci choix bi ma def, génn nga sa bopp.
Waaw, xam nga loolu day won nit ñi ne que choix bi ma jël Macky Sall, damay wax naan Macky Sall gën ko bëgg Sénégal amul.
Ah bon?
Waaw, damay wax dëgg. Xam nga man nit ki da ngay wax si aqulay taala ak li nga xam si moom. Gën a bëgg Macky Sall Sénégal. Du ma ne ñëpp kenn ku nekk bëggoo Sénégal wala dara. Ñoom la daw. Ñëw toog nañu fi, premier ministre canadien ñëw fi ne ko valider pour ñenn ñi ñu jox leen waa ñu jàll. Mu tontu ko en face ne ko du ma ko def. Mu dem France, gars yi lu defaat ko loolu, mu tontuwaat leen ne du ma ko def. Amul kenn ku ko mos a def àddina bi nekk si jàmm. Obama ñëw na laaj ko mu lànk, président des États-Unis.
Ñu ci lobby yi gars yi di wax.
Lobby yeeg yëpp ñu ngi wax mu leen kenn tant que maa ngi nekk Sénégal bi nekk président, kenn du ko fi légalisé. Voilà, xanaa mu jóge fi, mais tant que maa ngi dund di fi nekk, kenn du ko légalisé. Loolu fi da koy jox. Voilà, bu amoon fi kon dawal ndax am na moyen de pression bu ne am nañ mu nangu ko, mais kooku ku leen ma nangam ak nangam. Deuxièmement, développement Sénégal ci infrastructure ak ci vision bu leer. Fii dama fa def tali, fii dama fa def hôpital, fii dama fa def université, fii dama fa def jàngukaay, fii dama fa def école, fii dama fa def nangam piste. Non, dama ne lu waay wax ak lu waay bañ bañ Macky Sall, ah, xam ne bëgg na Sénégal.
Mais njàmbaar yi nga lim yëpp ci président Macky Sall, jàpp nga ni Amadou Ba bu ñëwee dina mën a def lu toll?
Xam nga ko ku liggéeyul ak ki liggéey ba pare mun loolu leen yemale. Nañ bàyyi ba mu tàmbali. Xam nga Macky Sall li muy baax di mën a liggéey yëpp, bu amoon ku mu wóolu ba wóor ko ni kii bu fi nekkee kat la muy yaakaar ci moom dana ko dox, kon du ko tànn. Macky Sall bi mu koy tànn xam na ni kii bu ma ko tànnee li wóor ba wóor mooy li ma daan bañ man bu bañu lu ko ëpp du bañ lu ko gën a néew, bu deful lépp li may def du def lu gën a néew li may def, parce que lépp lu Macky Sall di mës a def ñoom ñaar ànd def.
Xam na leen.
Xam ne ci lu bari de du ma leen xam ne parce que xamoo seen diggante.
2024 jub si, naka nga ci fas yéenee sóobu?
Man lu ma ci sóobu, man ma commencé campagne ma naka laa ci sóobu, loolu moo gën a xam. Am naa
Campagne pour 2024 présidentielle.
Waaw, am naa candidat ba pare, du ma dawal sama candidat pour mu dem.
Kon commencé nga campagne.
Waaw, fexe naa ba mu ñëw ci sëñ bi mu ñaanal ko, doyoon na ma déjà. Loolu mooy sama premier acte, première sortie bu ñu ko nommé ne moom mooy candidat. Yàlla dimbali nañu mu ñëw fi ci xale bi mu ñaanal mu wax ma dégg doy na. Leneen lu fi way wax dégg dégg ma ko. Sama xarit la, dégg naa li daal bi wax, dégg naa li sëñ Mbaye Abdou wax. Sëñ Mbaye Abdou def naa dégg loolu mu wax discours bu mu jàll. Loolu xëccoo xëccoo la. Sa xarit bu xëccoo damay toog ci wet gi naan ma wax sama xarit ngi xëccoo.
Déet, da ngay xeex kay.
Bu ma jël kon nga jël maanaam bi ma def.
Mbokk yi, dégg ngeen ko muy noonu, dégg nga Diop Sy, Amadou Ba xaritam la, commencé na ko bu yàgg yàgg. Kon ñu ne Diop Sy ci campagne bi ren moom dina neex, mais président, campagne bi dina neex wala du neex?
To tubarkalla macha Allah, gàmmu dama naan ku yaakaar ne yow yaay tax mu neex dama tukki.
Ba xam dina naqari.
Barke Khalifa Ababacar Sy laa wax, bu yaakaar ne yow yaa tax gàmmu gi baax, jëlal avion nga génn Sénégal, boo ñëwee ma nett leen nga rëccu. Loolu laa la wax.
Da nga wax beneen wax, Sénégal Tivaouane bu baaxee Sénégal baax.
Mais moo Dama ne bu Tivaouane développé wul, Sénégal du développé.
Bu Tivaouane baaxul.
Loolu laa wax ba ma koy wax 2014 la, du woon tey. Dama leen ne buñ ëpp te ñi teraanga buñ ko defee ci dëkk bi, développé dëkk bi, Sénégal day leer. Man maa ko wax ba ma koy wax 2014, boobu naa nekkuma fi maire. 2022 laa fi nekk maire. Ba ma ko waxee 8 ans ak léegi, ça fait 8 ans voilà. Kon nag li may wax ñeme naa ko El Hadj. Dama ne Tivaouane, tant que ñu ngi fiy def lu baax, di fexe Tivaouane di baax, ñëppay naat Sénégal. Yàlla ko def.
Est-ce que lan ngay wax ci sa collaborateur yi nga àndal di liggéey seen coalition boobu ngeen defoon ba nga gagné mairie bi, ngeen àndandoo di liggéey, naka nga ko gisee ci sa wet?
Waaw, xam nga li may wax toujours rek, bu ma yemee ci coalition rek laratuma liggéey. Ñëpp ay doomu Tivaouane lañ, ñun ñëpp benn lañ. Loolu dañoo xëccoo, xëccoo bi passé na. Ñun léegi ci liggéey lañ nekk, politique bi. Xam nga mooy suñu problème? Ku am idée, ku am xalaat, ku bëgg dëkk bi avancé, ñëwul ñu àndandoo liggéey. Ñun benn ñun kenn, ñun liggéey rek moo ñu intéressé. Xam nga mooy lan? Na Tivaouane avancé. Man bëgg naa El Hadj, chaque année bu nit ñi ñëwee mais ngeen fi daal jaaxal ngeen ñu. Man loolu rek laa bëgg. Xam nga 5 ans dafa gaaw.
At mu jot ku ñëw gis ne am na lu yokk ci.
Waaw, xam nga ren nit ñi jàngaat nañ ci lu bees. Ci diggante daaw ak ren def nañ fi 12 kilomètres de tali, 12 kilomètres de tali. Tali yi damaa tudd, tudduma piste yi. Piste yi dinaa ko tudd, dañu bàyyi ba déwén.
Piste yi mooy latérite.
Moom mooy tali latérite. Su tali def latérite. Bu déwénee bu fi ñëwaatee dañu waxaat village bi fexe nañ ba yëpp am na, fexe nañ ba yëpp am na.
Mbokk yi, bu ñu ko toppee émission bi jëm guddal, galgal yi mooy ñëw ñëpp waa ji xam naa ne na ko mu ngi noonu. Lan mooy si dëgg?
Man sant Yàlla, sant ñi may àndal di liggéey, parce que nit, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax dañ ko daan wax naan balaa ngay def dara diisoo la say gaay. Man lu may def nag sama gaay yi koy àndal def. Lu ñu ñëwee dañuy toog waxtaan, ndax man dama xaw a dëgër bopp, mais sax ma mat si dara dañ ma obligé ne ma de ça va. Léegi xam nga lan la, tey moom du suba la, nañ bàyyi ba suba, ñu naa waxtaan ba suba. Bu subaa bu ñëwee ñu indi ma argumentation boo xam ne par force damay bàyyi may wax, parce que nit laa, damay xam ne que li ñu wax moo jaar. Man ku ma wax lu jaar bu El Hadj ci àddina moo tax problème, parce que nag nekk nit, nekk nit bu nitee moo gën nga nekk nit rek te nitee wuloo. Man nit bu nitee laa, di ànd ak nit yu nitee. Ndox gi nag ba ma ko sangoo mais naanu ma ko.
Mais président, lan moo waral barki démb dama gis démb nga romb fi ànd ak Amadou Ba, romb géwél yi, ñu ni fexe na ba ñëpp ko tàppe.
Loolu yéen la géwél yi, ndax géwél yi yéen xaalis rek ngeen di laaj. Boo demee laaj xaalis ma jox leen, sa jour nga ma xaalis ma jox leen. Xanaa mu leen dem ci jëlee ma demaat xaalis tuuti.
Déedéet, noonu la.
Waaw, mais saa yu mu ngi jox leen xaalis, xaalis ngeen di laaj, xaalis moom jox ko du mu boole kenn.
Loolu moom.
Lu nekk ci poche bi boo leen ñëwee ma jox leen ko. Man de nee ma ne bu leen ñëw.
Mais ndax nga de.
Man nag ma dem de, Yàlla xam na, Yàlla xam na ma
Non, barke Yàlla président nag nga doon. Yàlla yóbbante la boo xamante ni journaliste yi wax nañ ko, géwél yi wax nañ ko, nee nañ fexe na ba ñëpp la tàppe. Journaliste yi géwél yi parce que sax xel kenn ñemewu wax.
Xam nga lu ma leen di wax? Ku ma tudd du ma la may. Bu fekkee loolu mooy tàppet bu Mooy da nga ku ma tàgg ci biir nit ñi, ma ne ku ma tudd du ma la may.
Ku ma tudd du ma la may moo
Xanaa sama droit la.
Xam nga yow may bu la tudd
Mu jar ko, man jar nga ma tudd pour mu may naa la may saa nga tudd doy na, mais ba ma tudd du ma la may. Sama droit la.
Gars yi mu ngi noonu, ñi moom bu leen ko tudd.
Dama ne bu ñu ñëwee rek.
Waaw.
Bu ma la mun naa ko séddale yow.
Mais sama mbokki journaliste yi daaw mayoon nga leen benn UTV, xanaa ren di nga leen ko may.
Man bañoo dara. Yaa ngi ñëw toog sama kanam yow kenn.
Waaw, bii man la sama yëfi bopp la, mais dafa am boo xamante ni man maa jiite presse locale bi. Bëgg nañ nga may ñu benn UTV.
Amul benn problème, saa yoo leen bëggee boo leen ko joxee dinaa ko def.
Waaw.
Kon dinaa jàpp jour bi wax ko.
Boo ko jàppee jour bi ngeen wax moom lu leen neex ngeen posé, lu leen neex ma tontu leen.
Incha Allah, maa ngi lay sant di gërëm.
Soobee Yàlla. Jërëjëf.
Di ñaan Yàlla nga yàgg fi loolu te wér.
Amiin, maa ngi yow.
Man moom dama Je t'aime dans mon cœur.
ñëpp rek.
Ablaye Ndiaye daal bu dañuy waxtaan benn jour, mu may xool ba yàgg ni Alaaji moom dafa bëgg Diop Sy quoi. Ma ne ko non, du question de bëgg, mais dama ko yërëm. Waaw, parce que damaa xam bëggam Tivaouane. C'est pas pour lui jeter des fleurs, mais damaa xam li ngay def ci Tivaouane, dama ko xam. Jamono yi muy gën a metti yi ñuy ànd, am na benn jour maa ngi fàttali ko ñu ànd dem benn dëkk, xaw ban dëkk, te keroog ci ay mbuus 2 dërëm yu ñuul yi lan doon añee. Waaw, loolu dama xam sa bëgg Tivaouane, xam ni su la neexoon nga toog Ndakaaru yor sa alal ak sa njaboot, parce que gis naa fi nga dëkk ci Ndakaaru, taal say climatiseur lekk ko. Kon boo dee sonn di dox di wër, c'est parce que mooy bëgg nga suñu dëkk bi nga xam ne fi lañ juddoo. Tey bu ñu woon yëpp ñun amuñu fu jëm, ça veut dire que ni yaa ngi gën a bëgg dëkk bi sérieusement parlé. Loolu moom dama koy wax à haute voix, ñëpp xam ni mësuma gis ci àddina ko la gën a bëgg Tivaouane. Waaw, loolu moom très sincèrement maa koy seede parce que fekkee naa ko te doy naa ci seede nag.
Dëgg la.
Waaw, loolu doy naa ci seede, moo tax maa ngi lay ñaanal nga gudd.
Waaye ñaanal Yàlla rek, ñun ñëpp kenn ku nekk bëgg nga dëkk, mais kenn ku nekk am nga niveau boo toll, kenn ku nekk am nga foo xamee ne yaakaar nga ne sa morom àggu fa. Gis nga ci li ñuy wax nii, gis nga xarit bu ma am di ànd ak yow, ni ma mel si Tivaouane la mel si Tivaouane. Waaw, sinon day nekk sama xarit.
Ku bëggul Tivaouane doo xaritoo.
Non, mun nañ nekk xarit, mais duñ nekk xarit. Xaritoo bi du sori. Am na xarit bi xaritoo boo xam ne ni xaritoo de circonstance la. Waaw, mais xarit dëgg, sama xarit bi dëgg ñi nga xam ne maa ngi ñoom bokkandoo judd wala di àndandoo ba toll fii, kenn ku ci ne xam nga ni ñi nga xam ne ñoo maa ànd ak ñoom ci Tivaouane ci depuis bi ñu nekk xale ba léegi, kenn si ñun changé, kenn si ñun ku ne fexe naa ba nga am fi kër. Man bi ma njëkk am fii kër ak léegi, defe naa 1976.
Boobu 3 ans la.
76. Jamono jooju bu fekkee ne que am na ñoo xam ne ni mun naa wax ni par exemple yaayu Jalima moo doon sama xarit. Tey Moustapha Mboup mii Jalima yaayam mooy sama xarit. Bu mu sànni seeti Sëriñ Mansour ba Sëriñ Mansour bëgg dara si moom, daf may woo ma toog, mu ne kii sama xarit la, damaa bëgg nga def nangam ak nangam, ma def loolu mu wax. Donc fii ba fi am kër fii, am naa fi 45 kër avant may tabax sama kër gi, te 45 kër yëpp dama ko maye wala ma jox ko Sëriñ Mansour mu maye ko.
46 maisons.
Waaw, lu leer laa def. Avant may tabax sama kër, may naa fi 46 kër avant may tabax sama kër. Kon am naa lu ma fi xam.
Dëgg muy dëgg.
Donc loolu mooy def kër gi 78 laa ko commencé tabax, mu commencé nekk coow, ma bàyyi ko ba mu sedd. Xam nga kenn ku ne parce que fii terrain bi tribunal Dakar laa ko jëndee, jëndee wu ma ko fii. Dañu dañoo def fii kër gi titre foncier, def naa Pa Alé Guèye moo ko moomoon. Pa Aliou Cissé daayira bi mu njëkk a créé 72 laa ko créé, muy Moutahabina Fillahi bu Dakar Plateau, ànd koog ñoom maire Awa, maire ñoom Khady Lo ak ñoom ci laa xamee Seydina. Loolu tey loolu may waxtaan, mën naa fi wax si Tivaouane loo xam ne peut-être ñi fi juddoo ba am fi 40 at wala 50 at tey jii xamuñu ko. Mun naa fi histoire, mun naa fi histoire bu bëri.
Mbokk yi, kon ngeen xaar histoire bi, incha Allah vraiment dina ko indi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, vraiment di bég loolu ci waxtaan bi, parce que waa Tivaouane bëgg nañ ñi xam exactement kan mooy Diop Sy, parce que bari na ci ñoo xamante ni dañ lay dégg te xamuñu la, mais vraiment tey da nga génne dëggantaan kan mooy Diop Sy. Naturellement nag Diop Sy ngi nii, léeg-léeg ngeen gis ko ci yeneen Yeneen façon damay waxtaan ak Pape Toro mu ni Diop Sy ku ko miinul, Diop Sy mi nga gis ci mbedd mi, c'est pas pareil ak Diop Sy mi nekk ci biir kër gi. Tey nag Diop Sy original nga nii. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaan Yàlla, Yàlla ñu fekk ay at yu bare bare ci barke Yonent bi. Diop Sy dana leen gàmm dina neex.
Dana def trop gàmm bi, c'est vrai.
Alxaaji bi jëm ak moom ndax jërëjëf.